Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Duñu pare ak papa te papa gis nañ ni am na benn combat boo xamante ni muy combat Franc ak Forza. Mu Forza nekkoon sa xarit, nekk sa xarit, kii nekk sa booy. Combat boobu noonu nan ngeen koy waaye laaj ko liñ ci laaj Balla Diouf rek, combat boobu noonu du am benn kii lu mu def ci papa?
Non, du am dara lu may def si man. Li may def moom mooy li may seede woon daaw ak daaw géej, at 10 at ci ginnaaw wala 15 ans ci ginnaaw lay seedewaat. Forza duna bokkoon écurie, mu respecté ma lool, wax dëgg Yàlla, yéene ma lool tamit, yéene ma lool, wax dëgg Yàlla. Moom laa wax keroog rek may génn Fass, wax dëgg Yàlla, daj na ci lu nekk moo bañ a dem. Mais bon, li ma wax rek, xëy na foofu sama wërsëg moo fa jeexoon, mu mës maa respecté. Mais tamit day bëreeg koo xamante ne sunu nit la, ñu bokk écurie, ñu Franc muy sunu raq. Lépp loo xamante ne bu ñu ko defee pour Franc am ndam, dañ koy def, mais ci yar, ci teggin, ci discipline ak ci professionnalisme ci lañ koy defee. Mais mënumaa faral keneen ku dul nag Franc. Franc laay faral, Franc laay yéene. Mbëru Fass nag buy bëree keneen ku dul écurie Jàmbaar wala keneen ku dul waa Parcelle, ñoom laay faral. Mais nag kuy bëreeg ñoo xamante ni sama ay nit lañ moom, sama nit ñi laay faral, wax dëgg Yàlla, ba mu jeex tàkk nag. Forza, ah, dañ koy ñaanal jàmm, ñaanal Franc jàmm, mais aussi day ñaanal Franc ndam, day ñaanal Franc ndam, incha Allahu rabbi.
Balla Gaye Boy Niang, fan yi gis nga ko mu doon benn actualité boo xamante ni ñoom ñaar seen bañ defee face to face ba tey polémique yeeg bari na. Mais nan nga gisee Balla Gaye ak Boy Niang seen face to face bi passé?
Waaw, seetaan naa si ay extrait, ah, seetaan naa si ay extrait, neex na, tàng na, tout ça. Waaw, ñu xam ne lépp rek sport la quoi, ñu bañ ko yóbbu feneen. Nit ñi seetaan dañ koy bañ, dañ koy yóbbu feneen. Mais face to face yu mel noonu yàgg na fay am, dafay mës a am, mais nit ñi dañ koy jël yóbbu ko foo xamante ni eggu fa quoi. Soit rek ñu modéré, mu modéré langage yi kese mu am solo. Mais kii laal na ma, kii pousse na ma, yooyu garaawul signature contrat. Garaaw, non, garaawul signature contrat. Li garaaw kañ mooy wax yu débordé wala dara. Mais li ma gis keroog moom, non, dara garaawu ci.
Comme ni mu jëndee glace quoi, bàyyi Boy Niang wax Balla concentré te ne loolu la daan def gars yi, tey Boy Niang def ko ko.
Non, mais il faut ñu xam ne ñaari daw yi bokkuñu, ñaari daw yi bokkuñu. Balla Gaye roi des arènes la woon, Balla Gaye def na fi lu ne. Tey Balla Gaye bu ñëwee fekk Boy Niang di ko menace, di ko bu max war, bu ñibbee këram ay mbokkam war nañ ko yedd. Boy Niang position bi mu taxaw noonu la war a taxaw. Balla Gaye nag li mu indi loolu la war a indi. Mais leen li am solo mooy, ah, Balla Gaye mu dem liggéey, Balla Gaye mu liggéey, Boy Niang day liggéey. Balla Gaye tamit dafa war a liggéey. Xaw ma nag ci lu muy liggéey, xaw ma Boy Niang ci lu muy liggéey, mais li ci am solo mooy Balla Gaye warul def ni Boy Niang. Bu defee ni Boy Niang day petit, bokkuñu. Boy Niang moo toll ci lu xeeku confirmé pour wane boppam. Mais Balla Gaye moom fu mu nekk nii moom amatul lu muy prouver ci làmb. Waaw, man gisuma ci, gis naa nag ni commentaire yeeg nangam nangam, Balla jënd na glace na dana na. Balla Gaye bés bu ñëwee taxaw ak Boy Niang am ni mu doxalee, ah, man du ma ko rafetlu moom. Balla Gaye c'est un grand monsieur ci làmb. Tey jii yoon la Boy Niang fekk mun taxaw ne ko grand dama lay daan, bu ma ko teg ko bopp teg ko lépp, da ko war a ree rek, ne ko da ko war a ne ko xamoon ba ma xamoon doo ma def lii, point. Amul loolu, amul leneen luñ ci nit war a wax. Boy Niang li mu def la war a def, Balla Gaye tamit li mu def noonu la war a def. Man loolu laa gis.
Le fait que déggool ne Balla Gaye moo gën a neex a daan, yéen ay bërekat ngeen, ñu ne ni mu ko waxee que ni bërekat yi dañoo neex a daan. Tey loolu ban analyse nga? Balla Gaye moo gën a neex a daan, ñu gis mu wax ko waxaat ko te am na fu mu ko teg, te yéen ay bërekat ngeen, loolu nan nga koy tekki?
Waaw, déggool de suñu papa la moom, yàgg ci làmb, ñu juddu fekk ko ci làmb, mu am xam-xamam ci làmb, xam lépp. Mais doomam di bëre ak Balla Gaye, am na droit waxee ko nu ko neex, am na droit tamit mën a nekk bataille psychologie, mën a nekk tamit loo xamante ne xam-xam bu wër bu muy tegal doomam la. Lu mën a nekk la nag, xaw ma nag fu mu ko teg, mais daal ñu bàyyi xel ni daal Balla Gaye champion la, c'est un grand monsieur. Waaw, ñu xam loolu rek quoi. Mais nag làmb lépp ay damier la, làmb moom, làmb ay damier la rek de, ay pousse fii, teg pion fii, jox li saxal la, li jël li jël lee jël lee ba nu mu jeexee.
Ci côté mbapat bi noo gisee? Waaye dafa bëgg a mbapat ak moom.
Waaw, mais Balla Gaye xëñ na ci loolu lay préparé ci bëre, ndax Balla Gaye, ah, lu ko nit mënti waxal mooy ku mën a bëre la, ku mën a bëre la, ku mën a bëre la. Bombardier, astafurlah, Boy Niang mathématicien la. Balla Gaye ku mën a bëre la, Boy Niang mathématicien la. Bay Balla Gaye buy wax tamit di nga xam ne Balla Gaye mi wax ni ku xam làmb la. Waaw, buy wax, buy dekk, buy wax ci làmb, nga xam ne kii ku xam làmb la, ku xam làmb la. Boo ko déggee muy analyse si ñaari mbër yoo xamante ni yoonam newu ci rek, nga xam ne kii ku xam làmb la. Boy Niang mathématicien la. Donc combat bi moom lu ci nit mën dégg, Dinañ xeex, dinañ bëri tamit. Combat bu neex lay nekk de, du yomb de.
Balla Gaye moo daan jàpp temps, tey Boy Niang moo jàpp temps, une minute la ko wax.
Waaw, loolu moom laa, c'est normal. Boy Niang moo raxee noonu. Balla Gaye dafa mel tey jii Modou Lo, Ama Baldé ñu war a bëre, ñu gis Modou Lo ci benn façon wax bi wala benn affaire bi, non, naan kii du Modou Lo. Ama Baldé moo war a defee noonu, moo war a waxee noonu. Modou bu ñëwee moom mooy champion bi, c'est le roi, da ko war a ree rek. Booba xamoon dooma traité nii. Waaye bés bu ñu dajee le premier janvier, comme ne ko Balla Gaye ne ko le premier janvier ci guddi ci may jox cër, loolu lay waxam rek, amul leneen. Mais tey Balla Gaye bés bu demee nag envers Boy Niang, di ko gëdd, di ko def nangam, xeex ak moom, non, day petit. Non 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 non, Balla Gaye moom li koy conseillé moom bu mu dugg ci loolu. Boy Niang moo war a jaay combat bi te mi ngi koy jaay, c'est logique, loolu mooy yoon.
Ni mu signature noonu la war a bëree wala?
Kan? Boy Niang du bëree noonu. Dégg naa Boy Niang mathématicien la, du bëree noonu.
Day calculer.
Non, si day calculer. Balla Gaye li mën ci bëre dafa bëri de. Balla Gaye day song, day jàppoo. Ku dal ci kawam noonu aveuglement da lay song de. Lu mu gàtt gàtt, keroog combat mujj bi song na deux fois egg. Deux fois song na egg. Waaw, song day song de. Day song de.
Fi may tëjee ak yow mooy Sa Thiès, Reug Reug.
Waaw, combat bu méttee noonu.
Combat boobu.
Waaw.
Ñu gis ni ku wax rek danaan combat boobu dafa.
Daa métti, daa métti.
Tax mu metti?
Surtout ci côté Sa Thiès la gën a métti. Xam nga mu métti Sa Thiès. Sa Thiès champion la. Lépp mbër mi ngi ci moom. Gis nañ ni làmbam xaw na sooxe tuuti. Avant mi bëre kii, ku mu bëreel? Avant mi bëre ak Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye, après ci Reug.
Avant mi bëre ak Moussa Ndoye, ku mu bëreel?
Ci kan la jóge daanu sax? Waaye am na ci ku mu jóge daanu.
Boy Niang.
Boy Niang.
Boy Niang ko daan. Kon mu ñëw daan Moussa Ndoye. Après mu war a bëre Reug Reug. Kon tey jii moom defet waru ko. Xam nga defet waru ko ci combat bi. Combat bi métti lay bëre. Reug Reug tey toll na ci lancé boo xamante ni tey tamit, bon, Reug Reug ku ne xam koo xam-xam ne c'est un champion confirmé. Te bu daa Reug Reug bu pertee, ñaanul ma ko perte, mais garaawul. Garaawul ci moom de. Bu pertee day defarwaat, day dem. Mbër la boo xam ne dafa bokk ci affaire bi. Mais tey saa bu pertee rek làmbam mën na sooxe.
Kon lan moo ko war ci combat bi, Sa Thiès?
Sa Thiès mu liggéey. Xam nga Sa Thiès kenn du nag util doole. Moom macha Allah, ni ko Yàlla bindee rek am na doole. Te da Yàlla dafa def ci moom ñaar: gaaw ak rabe. Xam nga ni mën nga gis ni kii dafa rabe, gis ni kii dafa gaaw. Moom Yàlla da ko may doole pare def ci moom gaaw ak rabe. Wala xam nga fu may wax ak yow? Dafa am gaaw. Waaw, dafa boole ñaar nag. Mbër bi nga war a gën a naqaree bëre ci làmb ji, pour man Sa Thiès a war a nekk. Mais nag mu xool ay entraînement am, moom xëj na dina xam li nga xamante ni mooy arrangement am ci làmb ji, mu entraîné nu ñu mel. Ndax loo mënti dégg moom, Reug Reug moom condition yi mu nekk moom amul lu ko nit di waxaat ci ay entraînement. Reug Reug amul lu nit di wax Sénégal ba mu boo fi jëloon ku fi dàq sport ba ci suuf am. Man sama gis-gis laa de, amul kenn koo xamante ne war nga mën a ñëw ne ah, Reug Reug nan def nangam, def nangam. Loxo yu baax la nekk. Dinaa koy suivre, xoolee entraînement am, mi ngi ci ko seen mbëru Sénégal yëpp moo ci gën a nekk ci condition yu baax. Bu bëggee dégg dëgg, waaw. Boo bëggee dégg dëgg, condition yi mu nekk moo ci gën a baax condition.
Noo gisee seen état physique ñoom ñaar?
Non, actuellement nii loo ci mën dégg mooy Reug Reug niveau bu mu nekk moom laa lay wax, amul mbër bu ci nekk. Nan waxante dëgg rek. Ñu koy entraîné dañuy xam pourcentage, dañuy xam, c'est des professionnels yoo xamante ni dañoo focaliser wu ci sport de combat, ci mbër wala ci boxeur wala ci nangam. Ndax it loolu dafa am solo de. Fii Sénégal da ngay gis benn entraîneur boo xamante nii day bën a xamul dara ci làmb wala xamul dara ci lay ñëw jël yëpp tee. Mais ñee da ngay gis Reug Reug, ki moo koy jëlal palette, ki moo koy defal musculation, ki moo koy defal physique, ki moo koy defal nangam, ki moo koy defal nangam. Kon loo ci mën dégg moom mu ci condition. Li may man ka Sa Thiès saa ci gën a conseillé mooy daal mu xool fu muy teg tànkam bu baax ci combat bi. Ndax bu dee février la ñuy bëre waaw mars, waaw, egsi na de.
Mars.
Egsi na de. Waaw, dans 4 mois def naa egsi na. 4 mois yooyu rek moo des, ah, 4 5 mois mooy des, gën ko bëri. Léegi mooy egsi na, waaw.
Ci cadre bëre dañ naan Reug Reug, ñi ne Reug Reug moo dàq bëre, am ñu ne d'accord ñu ndax Reug Reug lutte simple gis nañ li mu fa def. Mais ci cadre bëre ñoom ñaar, est-ce que am na ku ci dominer morom?
Man dama gis ni Reug moo gën a wóor bëre. Reug moo gën a day gën a nekk ko xamante ni tey bu doon défenseur la, défenseur bu naqaree dribble lay nekk. Est-ce que yaa may déglu? Mais Sa Thiès day nekk attaquant boo xamante ni moom it défense bu ne mën na ko percer dem dugali but. Wala xam yaa may déglu baax? Waaw, Reug Reug défenseur la boo xamante ni moo gën a naqare, comme ça da nga naan Materazzi ngay wax wala yaa xam wala ñu naan Roger Mendy bi Sénégal fekke wuñ ko, mais dégg leen dégg ci moom mooy moo nekkoon défenseur bi gën a naqare dribblé. Da ngay mel ni comme Roger Mendy wala yu demee noonu.
Mais Sa Thiès day nekk attaquant boo xamante nii ku mënul percer amul, ku mënul percer amul, ndax façon bëreem ak gaawaayam ak vitesse bi muy demee. Waaw, day xool ay liggéeyam rek, xool loo xamante ni lépp lu koy handicapé mu bañ cee ne, xool lépp loo xam moo koy avancé loo tamit mu ne ca.
Ku ci dàq xeex ñoom ñaar?
Actuellement nii Reug Reug moo daa xeex, Reug Reug moo daa xeex. Mais Sa Thiès bu xasee déclenche tamit, boo nekkee ci aksam tamit, loo mën a xeex mën a xeex, dootoo ko téye. Waaw, ndax day dégager ay coup de dégagement lay dóor, fu mu la dal moom mooy salaam bu day yàqu, waaw.
Kon mën nañu xaar combat bi mu jeexee ci bëre.
Si bëre lay jeexee kañ. Reug Sa Thiès si bëre lay jeexee de.
Dina yàgg wala du yàgg?
Bon, yaakaaruma ko de, ñaari ndaanaan lañu, seen bëre du yàgg. Bu xasee ba jàppante di bëre, waaw, non, non, du yàgg. Xanaa ñu bañ a jàppante, taxaw di lewaatoo jëmale gannaaw, mais bés bu seen yaram ne tap dama si dañuy bëre lu neex, dinañ jargandalu, dinañ wëndeelu wëndeelu, def lu ñu war a def, du yàgg, day jeex si action yooyu noonu.
Noo gisee règlement CNG bu bees bi?
Ban la ci?
Règlement bi ñu teg.
Ban ci?
5 minutes, 5 minutes.
Mooy combat yi ndaw, 5 minutes, 5 minutes.
5 minutes, 5 minutes.
Bon, bu dee sport de combat la te mbër yi tamit nangoo joxe, c'est normal, c'est normal. Mbër mu mën a bëre 5 minutes enchaînement amul. Amul, amul, amul ko mën enchaînement. Defal ma def, defal ma, ñu ñaar ñu tolloo doole, defal ma def. Suñ ko defee une minute, 2 minutes, 3 minutes, dañuy taxaw di xoolante. Boo demee au niveau bi mooy lutte olympique, da ngay def 3 minutes, noppal, defaat 3 minutes. MMA 5 minutes la, amul boxe 3 minutes la, amul benn sport de combat booy diire taxaw liwaatoo 20 minutes wala 15 minutes, amul. Ci laam rek la amul. Mais tamit bon, ñun mbër yi ñan teel libéré amateurs yi, moo leen jegante, def fulla ak fayda. Ku daan ñu xam ne yaa daan, ñu dem suñu yoon, loolu la yoon. Garaawul de. Ah, pour man 20 minutes de combat da nga daje koo mën rek, boo daje ku la mën di nga xamante ni temps bi da nga temps bi dafa ndaw, ndawul de.
Gars yi nañ temps bi daal daw de.
Non, non, gars yi dañuy wax rek, gars yi dañuy wax rek. Il faut tamit gars yi tamit jugee, ñu jugee Sénégal, jël affaire bi yóbbu ko ci niveau bi nga xamante ni moo baax. Niveau bu baax bi amul benn mbër. Man sañ naa teg ba moon ay milliards, sañ naa teg ñaari mbër yu tolloo doole, entraîné, ñu tëj leen, ñëw ñu leen 10 minutes enchaînement, amul taxaw, amul ko mën, amul, amul, amul. Muy tubaab, muy chinois, muy japonais, muy naar, muy kuñu, amul. Du américain, amul ko mën, amul, amul, amul.
Papa, kontaan nañ ci yow. Kon ni ma ko wax sànq rek, wax dëgg Yàlla dañ laa xooj, nga nekk ku baax, koo xam te ne ku disponible, macha Allah. Dina ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal la jàmm. Di la wax la mooy sa kàddu gu mujj ak ban message ngay lancé jeunesse bi. Fan yi gis nga ñi génn di saaga maaru beeg yooyu noonu ak yi ci am, ban message nga leen di lancé?
Waa, coow li de, coow li nag gis nañ ko, coow li gis nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ci gàmmu gi nga bëgg a wax noonu. Waaw, non, saaga moom warul, kenn warul saaga. Saaga kenn warul sax saaga sa doom, ndax saaga moom du lu rafet. Waaye tamit bon, ñu bañ a nekk ay fanatique aussi, ndax it man déglu naa discours bi, mooy sama jàng nag soriwul, waaye dégg naa borom xam-xam yu bari ñu wax. Ndax na ni tamit ñun ñëpp tamit dañoo baaxoo ni sax yonent bi daan na wax, nit ñi ne ko: "Ah, foo teg li yonent yow mi gën?" Mais bi demee ba xam ne lii ay waxu Yàlla la, kenn laajatu ko dara. Mais tamit ñun suñu mag ñi tamit, xëy na nag nit ku dul juum amul. Youssou Ndour wax na ko, nit dina wax loo xamante nii nit ñi dañ si ñi borom xam-xam ne: "Ah, lii ànduñu ci." Ñoom nag seen biir la, ñoom borom xam-xam, ñun suñu àll wi eggul foofu, xamuñu loolu. Mais daal yonent daal yonent la, waaw, yonent yonent la. Dégg naa, dégg naa la, mais yonent yonent la nag. Mais ñu respecté normal suñu kilifa yi, ñoom ñëpp xam ne suñu ay kilifa lañu. Nit sax bu dee doo xam ne dafa juum, ñoom ñu ko xam dafa juum, ah, ñu xam nuñ koy raisonné waat ci yar ak teggin ba ne: "Ah, sëñ bi, est-ce que duñ waxee woon nii wala nangam nangam?" Ñoo xam nuñ koy defee daal ba mu gën a rafet daal. Maanaam daal fii daal dara ñaaw fi, lépp dafa rafet. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Aussi lan ngay wax waa Parcelles ak supporter yëpp, bu Siteu ak bu Papa Sow yëpp?
Waaw, yar ak teggin, fair play. Làmb ji amoon na fi daaw 6 décembre, 6 décembre su ma juumulee, ah. Waaw, 6 décembre la woon su ma juumulee, 6 décembre, xam nga 5 décembre. Ah, mu demee nu mu demee bii daal, dañuy ñaan Yàlla bii nekk làmb bi dàq boobu ba pare mu egg. Léegi pour mu egg nag, yar ak teggin la. Papa Sow moo mën a may Siteu, Siteu moo mën a may Papa Sow. Amateur yi, pour man, ku ñëw dagg bii, da ngaa ñëw pour bégal sa bopp, pour bégal sa xol, seetaan si saa xam Papa Sow nga seetaan si, yaa xam Siteu nga seetaan si, mais da nga ñëw pour daal stress bi neen ci yow nga dindi ko. Loolu boo ñëwee nag, da nga sangu ba set, sol lu rafet, ñëw ànd ak yar ak teggin. Lu la Yàlla may bés ba rek nga ànd ak fi sa mbër. Bu amee ndam ñu bëggee, bu amee safaan ba nga encouragé ko. Ñi ngi woo ñëpp nag ci yar ak teggin, di ñaan autorité tamit ñu xam ne bon, làmb la boo xamante ni ñu ngi ñaan autorité sénégalaise bi yëpp, rawatina ministre de l'intérieur, lu mu ci mën a jàpp pour affaire bi rafet daal, nañ ko ci def, incha Allah. Loolu lañ koy ñaan daal.
Ñu ngi koy ñaan kilifa yi. Di jaajëfal nag suma waa écurie yëpp, waa Jàmbaar Wrestling Academy, ci président yi Mame Père ba ci suuf. Jaajëf sama gaa yëpp nag. Di jaajëfal tamit ñi nga xamante ni boobu la ñu ànd, ku si mel ne ñoom Oscar, Abou Gueye, Grand Djili, ah, waa France, Grand Boga depuis Nice, sama grand Camara États-Unis, ah, Sana, grand Sana, ñu ngi koy wax noonu, ay ñoom Assane Thiam, ñoom grand Mor Sène, fu sama nit nekk rek maa ngi lay tàllal loxo di wax ne defal ñu ñaan. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di wax ne waa Parcelles 1 ba 26 nag ñu ngi wax ñu préparé combat bi, rawatina waa 19. Waa 19, gis naa seen taxawaay ci combat bi, gis naa engagement bi ngeen am, mais ñu ngi wax ñëpp daal ñu gën a préparé wu, ñu dem en masse, teel dem stade. Ba passé du xaw a yéex a dem ba booy ñëw jël place yëpp, mais bii nag bëgg nañ Parcelles yëpp teel a jóg, ñu dem jëli lun moom, incha Allahu rabbi, incha Allah.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.